Sall nga xam ne tey moom mooy doxal, moom la ñuy njëkk a waxal ne ko am réew kenn du ko yor ci tappale ak naxe mbaay. Mën nga yor say discours, yor sa administration, yor say ministre, yor say journaliste ñu lay waxal, yor sa propagandiste ñu nekk ci réseaux sociaux yi, lu ne ñu wax ko ne yaa fi gën a aay, yaa fi mën, li nga fi def kenn defu ko. Waaye gis nga li tubaab naan lépp à l'épreuve des réalités, mooy lay firndeel mbir mi, mooy li Sénégal yi di dund bés bu ne. Te lii xew tey ba ndaw ñi jëlaat gaal gi naan ña ngay dem Europe, wane na ni da ngaa échoué. Yow Macky Sall, échoué nga échec boo xam ne kenn xamul fu mu yem, mënuñu koo natt. Ma fàttali ni yow Macky Sall da ngaa diggante woon ak ndaw ñi bi ngay falu 2012 ne di nga créer diggante 100 000 ak 150 000 emplois at wu ne. Loolu boo ko xaymaa ci 5 at yi, day nekk diggante 500 000 ak 750 000 emplois. Jàpp naa ni tey su doon 6, 7 at yi jiitu ci sa nguur, bu doon créer nga 750 000 emplois, gaw mu ni tey dina am ay xale yu jël gaal gi ne ñoo ngi dem Europe. Loolu defoo ko. 2019 nga ñëwaat taxaw ne di nga créer 1 million d'emplois. Xeetu naxe yooyu ngeen di naxe, neewoon nga di nga def 15 000 logements sociaux, amul benn logement social boo xam ne livré nga ko. Nga ñëwaat taxaw bii pa digaat waa Sénégal 100 000 logements sociaux. Gis nga réew naxe ak dige ci loo xam ne yow ba nga koy wax xam nga ni fas yéenewoo ko def, mënoo koo def, ndax du ci xam-xam, du ci mën-mën nga war koo mën a def. Loolu yorul réew. Yow Macky Sall, liy wone, liy firndeel sa échec mooy da nga taxawal ay jumtukaay yu bëree ba bëri ne loolu pour sàmmonteeg ndaw ñi am liggéey la. Nga créer FONSIS, créer FONGIP, créer ANPEJ, ñu wëlbatikuwaat nga créer DER, créer Prodac. Façon bu ne créer nga ko, bu ne ñu def ci ay milliards yi milliards yi milliards yoo xam ne nee nañu pour ndaw ñi mën a am liggéey la. Tey ndaw ñooñu nga déggoon liggéey, ñoom ñooy ñàkk seen bakkan ci géej gi parce que amuñu liggéey ci biir réew mi. Waaye naka la ñuy amee liggéey ci biir réew mi? Réew lu koy defar mooy la Yàlla may réew moomu ci koom-koom, ñu fexe ba waa réew ma téye ko. Waaye yow Macky Sall, la ñu Yàlla may ci pétrole, la ñu Yàlla may ci gaz, lim ñu may ci zircon, lim ñu may ci phosphate, lim ñu may ci or, lim ñu may ci fer, lim ñu may nag ci géej gi nga xam ne 716 kilomètres de côte boo xam ne Yàlla may nañu loo bëgg ci jën mi ngi fi.